Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxiru waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tur, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Indi nañ ci ki nga xam ne que mooy borom alxuraan ji, borom moomul alxuraan de, dafa bëgg alxuraan. Pour Sénégal moom mooy loolu, wax fi dafa jafe. Ki bëgg alxuraan, di faj ci alxuraan, di ñaan ci alxuraan ci lu dagan, nekk Tiwaawoon Pël, di borom jinne yi ak rab yi nga xam ne que yooyu moom ak dëmm yi, yooyu day lijjanti seen mbir. Ki nga xam ne que ruqya lay def, kooko di kan? Aliou Dieye. Aliou Dieye am na nag yeneen yu mu boole ci émission bi yoon bi, ndax am na yoo xam ne que daal nee na da koo mënoon bañ koo def ba pare di ci maandu, mais gis na ne léeg-léeg nit a ngi ci dem ci sëriñ di ci daj coono yoo xam ne que mën na ñàkk, moo tax mu boole ko ci biir naa ko indi ñoom xeetu bayraak yooyu, war ne noonu kenn dàq ko ko moo ko tegoon na leen tal lii rek. Mais gis na ne nit ñi ñi ngi dem faneen di ci wuti ba pare di ci ba ñàkk ci am lan bëgg ba seen alal di ci dem, te comme ñëpp d'accord na ne sérieux na, kon moom mu continuer baax baas mas nun gi daal, nga xam ne que ku ñëw këram loolu nga bëgg ko mën nga ko amaale bu baax a baax. Dinañ ci ñëw. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout ci diaspora bi, te namoon la, te diaspora bi moom naa ñëw waral lu ko waral.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا الله أن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu équipe bu Tektal bi yëpp, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mi nga xamante ni yàgg nañoo jàppale ñu ñëw fii di def émission ci jàmm ak salaam. Ñu ñaan ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, sëñ dégg ma naan sëriñ moom du fi nekk sax di wuyu ay sëriñ ak Aliou Dieye ngay bind. Ku bëgg a xool ay émission am yàgg rek, dugal ci biir Tektal nga def Aliou Dieye rek, di nga gis ne moom kàngam la ci mbir yi daal. Te wax dëgg Yàlla dafa xaw a naqari deret, comme am na ñoo xam ne que dinañ laajaat nga tënkal ñu rek benn minute ci yow ñi mii ñu invité. Intellectuel nga, ingénieur nga, doon liggéey ko espagnol, am lu la dikkal ci mayu Yàlla, nga ñëw di faj ak ñaan, nga xam ne que bu doon da ngay de wut alal, diplôme bi nga Macky Sall dàqu laa jàng, ëpp lay diplôme, maa matal nga lépp, ay espagnol ngay liggéeyal, doon loo xam ne que yaa na ko fa ñukk nekk ci lii, te say mbokk ñoo lay indi seeni mbokk, say mbokk ñu nga di leen faj, te ñeneen ñi bu duggee ci leen seeni mbokk dañ leen jàppee dof. Kon tënkal ñu loolu rek, ñu soog a dugg ci leneen njëkkanteeg temps bi.
Waaw, loolu dama koy tënk tënk bu rafet. Leen rek laa la ci wax, di nuyu sama ancien, Samba Ndiobène Ka, foofu rek laa koy tënk. Sama ancien de l'ENSA de 2 ans ou de 3 ans. Bi may liggéey, Yàlla dogal na jaar na fu bare foo xamante ni liggéey nañ ci ay projets yu bare bare bare. Mu nekk koo xamante ni sama xarit la. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg-dëgg Yàlla, man léegi laa xat, mais au moins audience si moom damay dem directement dugg wax ak moom li may wax, génn. Yal na Yàlla defal ko jàmm ak salaam, jàppale ko ci mission bi muy doxal ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Defe naa fu ma ko tënkee foofu rek baax na. Waaw, fu ma ko tënkee foofu rek baax na, parce que sama vie professionnelle bëri na ci mbir yu nga xamante ni liggéey nañ ci man ak moom. Waaw, Samba, yal na Yàlla jàppale ko ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Samba Ndiobène Ka moo nekk actuellement ministre de l' agriculture. Jaar na élevage, mu nekkoon élevage, après mu nekk développement communautaire, léegi mu nekk ministre de l' agriculture. Yal na Yàlla yokkal ko doole et puis yokkal ko ay grade yu bëri. Mais pour encore revenir, lii Yàlla moo ko dogal si ñun, ñu nangu ko. Parce que comme ni nga ko xamee rek, am na loo ci xam, xare la woon. Man même bu ma xoolee ba xool xam ni lii dëgg la te mën naa si jàppale ay nit.
Bi ma ci bëggee dugg quand même yombul woon parce que nit moomul boppam. Mais góorgóorlu naa ba man ci taxaw pour mën a jàppale nit ñi. Te nit ñi ma ciy jàppale ñu ngi gis seen njariñ. Que nit ñi gis ma fii, ñu bañ ma gis. Nit ñi maa ngi leen ciy jàppale. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Macha Allah. Jërëjëf. Kon kooku mooy Aliou Dieye, borom rab yeeg jinne yeeg yooyu da ciy dugg bu baax. Defal bindal bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul keex ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Dina leen wan ay éléments ak yépp fu mu jaar ak rab yi ak jinne yi, xeetu faj bi daal ni muy demee. Ñu leer na kii moom du njabarkat, du xërëmkat, ci lu sell lay tox lay dox. 77 263 88 48, 77 263 88 48. Bindal ci écran bi numéro bi, am na WhatsApp, Aliou Dieye. 76 469 16 74, 76 469 16 74. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga fekk ko dis nga soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën a lépp. Yow mi nga xam ne que nag da nga nekk bitim réew, ngeen jokkoo ci WhatsApp bi, yéen ñaar ngeen waxtaan. Bitim réew bi nag faaw am lu ma ci leeral. Moom dafa demoon ba gedd client ku nekk bitim réew, yaa xam France, États-Unis, Allemagne, foo mën di nekk, boo ko woo rek mu ne munuma laa faj, munuma laa ñaanal. Ndax lan? Ay xeetu wax yi ma ne ko non sëñ bi nag, wax dëgg Yàlla, man ñiy seetaan Tektal danoo bëri, macha Allah, te ñu bëri ci diaspora bi leen dëkk. Te diaspora bi daanaka lu ma sol ñoom la, lu ma lekk ñoom la, lu ma naan ñoom la, GP yaa ngi dëkk di ma indil. Xam ma fa bari bu ma solee dootuma xam fu mu jógee ndax nit yu baax. Ba nii sànq nii rek Sow, Mamadou Sow ak may yónnee teraanga Allemagne, façon yi mel noonu, nga comprendre nga loolu mooy diaspora bi. Léegi nag foo dem mi mel ne jigéen ñi am na jigéen ñu sikk, góor ñi am na góor ñu sikk, mais boo na jigéen ñi loolu da ngay tooñ. Léegi nag diaspora bi da nga leen mere woon ba bàyyi leen ñaanal ma waxtaan ceeg yow ba d'accord nga ngir samay kàddu di nga leen di faj. Léegi li la naqari lépp wax leen ko ñu xam ko pour ñu moytu ko.
Waaw sëñ Cheikh. Xam naa dinañ ci dugg après.
Waaw.
Gis nga faj yombul. Moo tax ngay bëri di gis seetkat.
Waaw.
Mais fajkat nga gis ko yombul. Gis nga day am nit bi nga xamante ni day ñëw léegi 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 léegi, def naa ko ba tey, ñëw léegi léegi nga laal ko léegi léegi ak lu mën di indi, ñetti jinne, ñeenti jinne, juróomi jinne, 10 jinne, nga laal ko léegi mu pare ci, du fa jaarati. Nga am ko nga xamante ni benn jinneem rek il faut nga jëlee ko 2 semaines. Parce que du jinne caaxaan. Xam nga mas naa fi wax ci première émission bi, ma ne jinne lu tax muy am pexe yëpp lenn rek la. Mooy possibilité de camouflage. Jinne foofu mooy jinne bu rëy, jinne bu ndaw. Mais jinne nekkul ci affaire taille, affaire doole, affaire non. Jinne bu duggee nit rek ndaw na. Bu duggee nit rek ndaw na. Mu ngi mel ni général de l'armée boo xam dañ ko fekk si këru nit muy sàcc. Tuuti na boppam ba pare. Jinne noonu la demee, bu duggee nit rek ndaw na. Amatul lu ñu nekk foofu naan ko jinne bu ngan la ak jinne bu ndaw na. Mais problème mooy capacité bi mu am ba mën a camoufler wu, préparer wu avant muy dugg, foofu la problème bi nekk. Moo tax nag da nga siy gis ne léegi nag clients yi mënuñu bokk. Nit bu ngeen di liggéey da ngeen di waxante dëgg. Moo tax boo ñëwee di kii di fayu, da ngay am ñaari attitude yi. Mooy da ngay ñëw faju parce que da nga am lu la jaaxal. Bul joxee xam-xam. Lii terrain la bu nga xamante ni buñ fi nekkoon suba ba ngoon dañuy wax ci benn thème, bu subaa ñu wax ci beneen. Bul ñëw di jaay xam-xam. Xamoo moo tax. Mënoo moo tax. Kii tamit day ñëw wakkilu jëm a jaar ci Yàlla pour ce problème sotti. Loolu mooy première chose. Deuxième chose, boo ñëwee amal patience.
Dal.
Amal dal. Mais yow li la dal bu fekkente ni dafa métti tam ba mu jaral ngay percuter percuter. Waaw, loolu moo tax rek ak nu mu mën di demee rek. Man mi ko daan def te boobu fekk na sax dama nekkoon ci échauffement rek, dugg ma woon si kii bi. Comme léegi maa ngi si biir terrain bi. Waaw, te maa ba ma nekkee si échauffement, maa ngi leen di régler seen problème. Man ma nekk si biir terrain bi léegi defe naa léegi laa ko gën a man. Mais ak dal ak comportement. Mais sinon boo amul dal, amoo comportement bu baax, ñun loo yor rek mën nga ko garder, soxla.
Parce que man am na koo fi koo xam ne que sax Angleterre mu wax ma ne ko mënu laa ñaan, mu ne waa lu nekk ci man ki nangu maa faj, ma ne ko nii. Moo tax léegi li metti bitim réew tënk nga ko, tënkaat ko rek ne lii laa bañ rek ñu xam.
Waaw, dama bëgg rek boo ñëwee pour faju, nga ñëw pour faju te nga bàyyi nit ki ak sa bopp, nga tey. Parce que gis naa ci cas yi ne gis naa ci koo xam ne sax dafa dem ba nga xamante ni dafa mujjee mel ni ko ab sëriñ la.
Ab sëriñ la.
Booy wax sax muy wax.
Jeex na comme
Te la muy wax noonu xamuñ ci dara. Te xam nga doo bëgg nit di wax ngay nekk foofu di kii ak moom ko foo xamante ni dara nekk fa ngeen di werante, amul benn njëriñ quoi. Loolu moo tax boo ñëwee daal, bu ñu ñëwee ñoom pour faju, nga xam ni kii mën na faj, na ñëw rek teg seen bagage rek te déglu.
Koo doyul bu mu la woo sax, ku la doy daal na ñëw. Kon am na benn 1 minute 21 élément ñu seetaan ko.
Deret lañ ko xam. Yaa ko wax, man waxuma ko. Rocc ko ci bopp bi, rocc ko ci bopp bi, rocc ko ci bopp bi. Rocc ko ci bopp bi mu gaaw. Rocc ko ci bopp bi. Rocc ko ci ginnaaw bi mu gaaw. Rocc ko ci ginnaaw bi mu gaaw. Ci ginnaaw bi nga génn.
Jërëjëf Aliou Dieye, 1 minute 21. 1 minute 21 bi moom noo koy résumé, ñu dem ci leneen.
Bi kii benn soxna la bu nga xamante ni ñoom sax ñett lañu woon bi ñu ñëw ci kër ga, mais Yàlla dafa def comme li ma doon wax léegi rek. Kii ñetti jinne ñoo nekkoon ci moom, ñett ñoo nekkoon ci moom. Bi mu ñëwee ci bis bi lañ ko dindi. Mu jeex ci bis bi. Mais comme ñun suñu xam-xam si jinne, même tey boo ñëwoon ñu dindi lépp ba mu leer nañu lépp jeex na, dañ lay jox rendez-vous nga ñëwaat. Boo ñëwee ñu contrôle la.
Ñu contrôle la.
Dañ lay xool parce que li ñuy def dañ ko maîtriser.
Macha Allah.
Maanaam nekkul lu ñuy làmbatu, ñun dañ ko maîtriser, li ñuy def dañ ko maîtriser. Bu dee jinne rek, rab, nitu guddi, def def ak ñoomi cat ñoom seen. Duñ ci wax lu ñu xamul.
Dëmm da nan nga koy lijjantee moom dëmm ba du dugg nit wala kum dugg nga dindi ko?
Waaw, dëmm moom bu fekkente ni dindi moo gën a yomb dindi jinne. Non, jinne dañ ciy am va et vient, mais dëmm duñ ci am va et vient.
Mais dëmm da ngay seen lu tax fii Sénégal nit ñi baatu ku ni tooñ la ñuy wax, te li ma jaaxal daanaka ku yorul rek, ku féexul la ñuy jiiñ dëmm daal. Daanaka boos yi duñ leen jiiñ dëmm, lu tax?
Waaw, c'est que dañ ko affecté rek ñi nga xamante ni dañoo ñàkk, mais loolu du explication, loolu baaxul, loolu du explication. Moom boo ko mënee tëgg bu baax, dafa nekk koo xamante ni ci nit la bokk.
Ci nit la bokk.
Waaw, ci nit la bokk, c'est-à-dire nekkul benn mbindeef bu nga xamante ni dafa génn nit. Xam nga loolu moo tax mag ñi doon wax ni boo tuddee sa làmmiñ ni dëmm am na, boo dee Yàlla lakk la. C'est-à-dire que boo jàppee nii en fait am na beneen mbindeef bu nga xamante ni en dehors de jinne ak nit, kooku am na, dafa mel ni da ngay weddi Yàlla. Parce que Yàlla nee na: wa ma xalaqtul jinn wal insa illa liya'budu. Ñaar ñi nga xam ne dañoo am xel ma leen di laaj ëllëg mooy nit ak jinne. Donc boo indee une troisième du baax.
Du baax.
Mais problème bi mooy nitu guddi nag mu ngi si biir nit.
Jeex na kon. Abonné leen Tektal TV de, bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi dañuy dem xooliwaat tamit beneen élément, 4 minutes 49 secondes ci Tektal TV.
Waaw, soxna si, soxna si, voilà. Assane, kii ab genou la fi indi.
Tànk bi met.
Ndigg ginnaaw moom loolu la jàpp. Man xam naa ne ma xam bi yàgg, xam naa ne am na lu ko téye. Lan laa doon bañ a wax, parce que su ma ko waxee bu dee jinne day wut pexe. Loolu laa doon wax sànq nii, du ma fi wax ak moom. Jinne dafa bëri ay pexe. Moom xam nga bu ñëwee wax loolu, man xooluma tànk dégg genou bi, man ak digg ginnaaw bi, man xam naa ni am na lu ko téye. Heureusement nag bi ma duggee ci moom ba laal ko, mu ne ma nitu guddi la, mais dafa soxor, nangul wax. Yaa ngi dégg? Ma rek dama ko bëggoon wax ak moom génnee ko foofu laay njëkk jaar, mais dafa bañ. Moom nee na ma nitu guddi la, wax na tur bi sax, mais ci biir action bi la waxee tur bi. Mais léegi bu bañee loolu dama koy rey. Yëg naa ko bi ma ko rey tamit, yëg naa ko, yëg naa ni mu def, yëg naa ni mu génnee, yëg naa ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag bi mu paree ci noonu, ci la njëkk a jug taxaw, ma laaj ko di ko ndax jeune bi mu fëgg fëgg tànk bi ni ma yëgatuma ci lu bari, ndaka ndax wet gi mu ne ma yëgatu, mu ni ginnaaw bi, mun ma ginnaaw bi maa ngi ci tuuti rek. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi nag jege si tuuti, jege si tuuti. Moom mooy ndey mbir gi. Dama ko bëgg a laaj léegi lan ngay yëg ci yaram bi d'une manière générale, ndigg bi ak tànk bi la ak ginnaaw bi, loo ci yëg actuellement?
Looy yëg ci tànk bi? Sedd na bu baax. Ndigg li nag loo ciy yëg? Tamit digg ginnaaw gi tamit?
Moom nga dafa wiccax. Dafa wiccax, yëkkati tànk bi, tànk bële la. Lem ko, lemal lemal genou bi, moom am na équilibre. Équilibre am nag jaaxal nga ma, man mënuma lii, man awma équilibre bi. Man damay déséquilibré wu. Waaw, moom am na équilibre. Natt na ko bu baax. Dara nekkul si, macha Allah. Yàlla Yàlla saxal ko ci noonu. Bu ko defee dafa am ay bagages yu koy jox rek. Mu kii ko, sangoo ko tuuti, diwoo ko tuuti. Ak jeex na, incha Allah rabbi, yal na ko Yàlla yemale foofu. Yal na Yàlla def loolu fàtte la abadan. Barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. C'est des méchants parce que li ma ko teg yëpp mu ngi yuuxu. Man yuuxu ba sës, mais nangul wax turam.
Nangul wax turam.
Nangul débattre ak man daal. Parce que tur moom bi may wax ni ma nitu guddi la, wax na tur bi. Mais après nangoo ko ko waxaat.
Nangu cee jaaraat.
Nangu cee jaaraat. Moo lay wan ni fi ñu la bëgg a yóbbu. Lu métti loolu nga leen teg yëpp te duñ nangu, moo lay wan ni ñoom dañu am intention pour rey la. Seen intention loolu dong la, rey la dong lañ bëgg, du leneen. Donc macha Allah, sant Yàlla, alhamdulilah. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Aliou Dieye, gis nga fii moom 4 minutes 49 secondes, loo ciy wax li?
Waaw, kii soxna si moom ku seetaan vidéo sax moom moo waxal boppam ak ki mu àndal. Man xaw ma leen. Moom sax dafa jóox parce que dafa am bis yoo xam dama koy liggéey ak bis yoo xam dama ko liggéey. Mu ñëw ànd ak ki mu àndal ni ma, ki mu àndal ni ma man Tivaouane Peulh fii laa dëkk à côté. Xam naa la. Man nag soxna si mu ngi jógee côté Koumpentoum. Moom nag li ko dal mooy ndigg li dafay metti, tànk bi day metti, ba ci wet gi daal, benn wet gi day metti. Bon, man bu ma expliquer rek comme vidéo bi nu ñu ci waxtaanee man ak moom, bu ma expliquer rek ñaaw naa njott ni am na lu nekk ci moom. Effectivement bu ma ko tegee jaaro bi rek mu daanu.
Mu daanu.
Waaw, bu ma ko lijjantee ba pare nag. Bu ma ko lijjantee ba génnee ci nekk ci moom ba pare. Si laa ko laaj. Vidéo bi dañ koy seetaan, si laa ko laaj, bu ma ko laajee nag da ngay gis ni loolu nekkoon ci moom. Muy ndigg li, wet gi, tànk bi ba ci kaw bi sa waay di génne da koy dindiwaale.
Da koy dindiwaale.
Bu paree ñu laaj ko. Mu ni dara jotatuma, dara métteetuma.
Kon xam nga nu may def, jaaro bi moom dama fiy ñëwaale comme kon seetaan ngeen, naa leen indilaat élément de bu baax a baax. Amoon na leen Tektal TV rek, indil leen koo xam ne que ku bëgg lu sell, lu dagan faj boo xam ne que amul njabar, amul xërëm, amul ñàng, amul ñàngal, lu dagan lay nekk ruqya. Aliou Dieye, jaaro bi nga tudd, jaaro bi bokk ci li nit ñi gën a bëgg ci sa liggéey, te jaaro bi nga ne daal nu mu demee sa jaaro lu mu wundi ci njariñ, limal ñu ko ñu dégg rek.
Waaw, kaaraange lay dox. D'abord premier kaaraange lay dox. Ci lu jëm ci jinne, rab, nitu guddi, def-def ak cat.
Jinne, Ak cat.
Beneen bi mooy day dox ci bayre.
Day dox ci bayre.
Mais bayre boo koy liggéey da ngay liggéey bayre bu bayre bu nga xamante ni nit ki attan na ko, jig na nit ki. Xam nga déggoo ñu ni siiw du jàmm borom.
Siiw du jàmm borom.
Waaw, moo tax bayre noonu lay mën a demee, bayre bu nga xamante ni jig na nit ki.
Jig na nit ki.
Beneen bi tamit mooy day dox si ubbiku.
Day dox ci ubbiku, maanaam say mbir ngay xamanteeg ñu baax, di am lu baax, di dem fu baax.
Ubbiku ci loo xam ni jig, comment dire encore, ànd na ak njiglaay.
Njiglaay.
Parce que wërsëg mën nga am lu bëri loo xamante ni taxaw sa loxo. Mën nga am ubbiku mais du la wàññi dara, du la jariñ dara. Mais ubbiku bu nga xamante ni tamit dina la jariñ. Waaw, ci ñett yooyu lay dox. Waaw, ñett yooyu lay dox, waaw.
Macha Allah. Di ngeen ko li mu wax bu baax a baax a baax. Jaaro bi léegi ku jigéen bu ci bëggoon takk bu rafet wala nii rek lay mel?
Non, du mel nii rek. Jigéen moom, xam nga jigéen ci l'islam ñun dañuy fexe rek ñu am conformité avec l'islam.
Ah, comme neex mu indi jaaro boppam sax.
Jigéen bu ko neexee mën na indi jaaro boppam.
Bu ko neexee indi.
Waaw, bu ñu ci waxtaanee ba pare rek, bu ko neexee mën na indi jaaro boppam. Mën na ko def jamaa, mën na ko def or, mën na ko def lu ko neex, mën na ko boole ak yeneen yu ko neex.
Ah, da ngay tëju daal.
Très bien. Te aussi man maa koy mën a tëj. Day nekk loo xamante ni format bu nga xamante ni quand même man maa koy mën a tëjal sama bopp, parce que am na format yoo xam man mënu ma ko tëj.
Mënoo ko tëj.
Il faut nga yóbbu ko ci bijoutier bi. Bu dee góor nag, benn la am possibilité te takk.
Benn la am possibilité takk.
Waaw, boo takkee yeneen du toj, mais jaaro bi du dox.
Du dox.
Waaw, ni ma la ko waxee aussi tamit noonu lay demee, ni ma la ko waxee rek boobu nga respecté.
Ni jaaro bi lu ko yàq?
Jaaro bi tijjiku moo koy yàq.
Tijjiku.
Waaw, tijjiku moo koy yàq. Moom macha Allah nag, man ni ma koy defaree sama bos daal bi ma ko def.
Mais ni nga koy tegee nit ñi ni nit ki bu ko tegoon keneen da koy amal njariñ wala yow rek?
Waaw, dina ko amal njariñ bu wér. Jël naa jaaro bu ma jox nit, ma teg ko beneen nit, mu daanu.
Mu daanu.
Kooku amul problème. Mais problème bi mooy ndax yow aussi tamit di nga mën a contenir loolu am déet, foofu la différence bi nekk rek.
Foofu la différence.
Mais jaaro bu may liggéey, ñëwee moom ma defar sama bopp bu nga xamante ni bu baax, defal nit ñi ay.
Jaaro bu ko jigéen takkee bu setul day kon ne takk ko la.
Day kon ne takk ko.
Day kon ne takk ko, mën na ko sangoog fanaanoog lépp.
Tewul ak moom dara. Day kon ne takk ko, buy dugg toilette day dugg ak moom, buy tëdd day tëdd ak moom, buy sëy mu takk ko.
Mu takk ko ko.
Waaw, man dama koy tere sax mu tekki ko, parce que bu koy tekki du ko gisati, léegi du ko gisati. Waaw, dama koy tere mu tekki.
Kon daal mun a jaaro bi mën nga koo takk. Léegi nag bu dee jigéen boo xam ne que nag jub gi des na nag, muy sëy sëy bu jaarul yoon nag, wala góor boo xam takk na ko sëy sëy bu jaarul yoon.
Waaw, kooku xam nga, kooku xam nga, kooku Non, kooku xam nga benn mbir mooy dikk.
Wàcc yoon quoi.
Mooy moom la muy def Te jaaru yoon ca lay am bakkaar. Mais jotewul dara ak sama ba sama jaaro.
Jotewul dara sa jaaro.
Waaw, kooku moom bakkaaram à part la.
Bakkaaram à part.
Waaw, jotewul dara ak sama jaaro.
Dégg ngeen ko kon, Aliou Dieye li mu wax leer na bu baax a baax a baax. Léegi dañ leen di ñëwal nag fii moom dinaa fi mën a naani limon yi soxna May di defar ak lipton yi ak café yi ci studio bi. Ñu ngi nii ñu jox leen benn, xam naa ñoom Malick jiite Grèce ñi ngi yàkkamti xoolaat ma bu baax ci en direct bi nii. Tektal TV, abonné leen de. Léegi dama leen indil 10 minutes 32 secondes ngeen seetaan ci Tektal TV. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi tamit, ñu bindaal leen ko. Aliou Dieye ni muy fajee ak jinne yi ak rab yi ak alxuraan bi di wax mu leer.
في زجاجة من زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور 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 نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Génnal yaramu jàmbur bi laa wax. Ma ni nga génn yaramu jàmbur bi, génnal yaramu jàmbur bi. Foo toll yow?
Maa ngi nii ci wewu baaraam bi.
Yaa ngi fan?
Génn na si wewu baaraam.
Génn nga ba si wéy yar baaraam bi.
Waaw.
Acca demal nag, moo ci des. Dem moo ci des fi nekk nii. Dem, demal, demal laa wax, demal, acco demal, dem moo ci des, demal. Génn ba si wéyu baaraam bi, boo ko dem mooy demal sa yoon. Dem moo ci des, demal. Demal. Demal, jeex na, demal. Yow la kan? Yow la kan? Noo tudd yow? Noo tudd? Noo tudd? Ah, Alimatu, dugal ci kaw moom. Loo teg fii suuf? Xamoo muy jaaxal nit ñi de, lan moo teg ci suuf noonu léegi? Ah, lan ngay def ci suuf noonu? Ah, ñi ñan la? Sama fële kii. Ah, Ablaye loo tudd? Nu tudd sax?
Ablaye.
Ah, Pape nga ko tuddee? Pape nga koy woowee? Ngeen sax nga nekk di jooy. Ah, dañu defi de moo la sowee. Ma ko dégg de, waaye moo la sowee. Na yaa ngi doon jaabante hôpital ak sëriñ xoto xoto mbooloo yi. Ñooy sànni saafara ngay dem, bopp bi di métti waat, buli gi di métti, ah, ak ndigg leeg tànk yi. Man nag, man la kan yow? Man fàtte naa la laaj. Man nag xamee nga ma. Alima, yow waa ji dalaa bëggoon yóbbu fële de la piscine ba la bëggoon yóbbu. Bàyyi jooy, jógal taxaw ma xool, jógal taxaw nga wax ma loo yëg si yaram bi, loo yëg si yaram bi. Bàyyi jooy waaye yow nag, bàyyi jooy, ah, bàyyi jooy, bàyyi jooy.
Ay léegi waaw, réussir lii jeex na, jeex na, jeex na, c'est fini. Réussir na bopp bi ak buli yëgoo ci dara, tànk yi, ndigg li dara méttiwul. Loolu mooy formatage. Toogal noonu ma xool, toogal noonu. Waaw, jinne da nga koy mën wala nga bàyyi ko, jinne da nga koy man wala nga bàyyi ko. Ah non, kii bàyyi ko. Waaw, bàkku alxuraan mooy dindi jinne, alxuraan mooy làpp jinne di ko dindi. Yenn yi caaxaan la, yow roy moom dafa 10 at. Yenn yi caaxaan la de. Waaw, tel ma nii mu ñoom dañu doon retaan. Pape yàgg ngi retaan na ba sonn. Tel ko nii. Waaw, Pape, ñoo ngi doon dundee ak moom.
Daal bi ñu dundee ak moom mooy.
Waaw.
Heure bu préparé pour liggéey ji rek.
Waaw.
Waaw, affaire bi daf koy daaneel.
Koy daaneel.
Waaw, bu ko defee ñu yaakaar ne ñun hôpital la, da ngay dem hôpital ñu naan la ay tension la ak affaire yooyu noonu.
Waaw. Waaw.
Bu defee ñu bindal ko ay garab, jox ay garabu tension.
Waaw.
Bu ñëwaatee, bu xëyatee 2 fan, affaire bi daaneelaat ko.
Waaw.
Waaw, noonu daal la demee quoi.
Mu ngi noonu.
Et puis daawul julli.
Waaw.
Dama daan diggal julli ba sonn.
Waaw.
Bu jullee 2 fan arrêté waat.
Waaw.
Waaw, ba pare boole ko naqari deret bu mat sëkk.
Waaw, wax na ko fi, waaw. Waaw, nee na moo leen tàggal xol bi.
Waaw.
Waaw, xam nga bëri na nit ñuy sikkal, fekk ne li nekk si ñoom la. Nit ñi ñoo war a jug si ñoom. Nit dafa am forme régulière boo xam ne nit da ko war a mel. Ay jikkoy nit la. Mais boo gisee leneen rek, sa xel war na dem ci leneen, nga xam ne kii kat, wax dëgg Yàlla, nit du defe nii. Waaw. Dafa am benn bis benn enquêteur mu doon seetaan. Benn am ku ñu rey, ki ñu njëkk a ciblé, gars yi jàpp ko, indi ko ci brigade bi, mu dugg di ko laaj. Mu koy laaj ba si yàgg mu génn ni coppet, ñoom ñëpp dañoo yaakaar ni moo ko rey. Mu jàpp, mu koy laaj ba si yàgg mu génn ni coppet, génn si biti, ñu leen bàyyi leen ko. Ñu ne ko mais looy wax ni bàyyi leen ko, may leen yow kii moo nekk suñu kii nga xamante ni moom lañu njëkk a identifié comme étant le criminel. Mun leen bàyyi leen ko. Ñu ne ko mais yow li am na ban xam-xam nga si am? Mun leen yàgg naa ci sama liggéey. Su ma jàkkaarleeg un innocent, du ma ci juum. Kii il est innocent, nañ seet feneen. C'est-à-dire que dafa am loo xamante ni moo mën a nekk, loo xamante ni c'est la règle générale, mooy nit mu normal. Boo gisee nit muy def yenn yoo xam ne yow si jëkkër waxu la dara, def la dara, nga dal ci kawam, waa kër gi nii nii parax parax def ay, boo jugee une fois mu jug pour liggéey daanu. Bu guddi jotee du nelaw, dina jàmbat bopp bu dul jeex, Buli, gént, ndigg, tànk, yaram bi yëpp.
Ay gént.
Mais dama wuti ku ko faj, dafa feebar de.
Dëgg la de.
Loolu dafa réew de. Xam ñu bëri nag loolu la ñuy yàq nit ñi, dafa réew kii ak a bon, jikkoom ji bon ji, fekk yow mi yaa comprendre dara, yow mi yaa réew sax.
Fekk daa déformé wu complètement.
Ah, day def waaw. Jinne loolu la. Gis nga nag, procédure buy génne jinne dafa complexe te compliqué. Ci biir liggéey bi yëpp, gis nga moom mooy jéem a nax. Bu dee ba nga xam leen noonu jàpp na ko, pare bul de, daf lay jéem a nax. Gis nga jeex na si yàlla mu jug muy moom la alimatu. Ma ne koy dégg, loolu dina si jum boo fekk ne génnagul deful dara, mais fii bi mu toogaatee fii jinne bi génn na. Gis nga li mu la wax, yëgatul dara ci yaram. Te bu mu ñëw fii bopp day metti, buli day metti, noyyi gi tamit da ko téye woon. Daa téye woon noyyi gi, téye ndigg li, téye tànk yi.
Moom da koy wax. Barke démb nee na ma yaay bi ne ko ah, mu ne yaa ngi may sàggane. Ma ne ko ah, mu yaa ngi may sàggane ndax yow yaa nga xam fu ma war a fajoo yóbbu ma ko. Yaa ngi bàyyi sama papa, xam nga sama papa lu ne am na feebar day daw fu ne mu daw dem fa. Fu nekk lay dem, bu xelam dem rek mu dem, waaye man fu may faju sama papa dina ci yëpp dina faj. Parce que ñi ñuy wax ak li leen dal bokkul. Mu ne ma yóbbu ci Aliou Dieng. Ma ne ah papa, nee na nañ xool fii rek ba pare nañ dem ci biir service bi ñu yóbbu tegtal. Mu ne ma yow ko nan la def baaraamam yi la dugal ci sama bopp bi nag jinne génnal Alimatu, jinne génnal Alimatu, jinne bàyyil Alimatu, jinne bàyyil Alimatu. Mu ne ma loolu tax na loolu mooy jinne génn, loolu jinne dina génn. Loolu kooku day wax rek, xamul dara ba pare di ko laaj sama papa xaalis bu bëri bu te man xool naa ko duma faj. Mu ne ma boo ma sàgganee nag li ma fay
Dëgg la, dëgg la.
Man ah, kon de bu dee loolu moom Aliou Dieye dinañ fa dem, xaw ma kañ lay dem, waaye dinañ fa dem.
Dëgg la.
Yóbbu ma foofu, yóbbu ma foofu laay faj.
Dëgg la.
Foofu laay faj, waaye bu ma bàyyi fii ma war a dund dootuma ko dund. Loolu ma wax boo déggee ma ne ko ah, kon dinañ fa dem.
Dëgg la.
Ay boo ko yóbbu fii am na yóbbu fii affaire weer la, xam nga. Dem leen fii man ne.
Man de maam daal war na laa seet si. Defal jaase.
Léegi yow après kii da nga koy dugal ci WhatsApp Alima.
Dégg nga.
Da nga koy dugal ci WhatsApp Alima.
Waaw, dinaa ko envoyé, dinaa ko envoyé. Waaw, dinaa ko envoyé. Yal na Yàlla yemale ko foofu. Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jinne nag, li ma ci yokk mooy du ay caaxaan, moom day xam.
Jërëjëf Aliou Dieye, jërëjëf. Def ko sa naan nga say kii bu baax bu baax a baax. Élément bi dafa xaw a gudd bu baax, mais boo ko doon résumé ci tënk, fii nga jaar mooy lan, lan la dem?
Kii Alimatu la tudd. Alimatu Jong.
Jong.
Kii képp kuy sama mbokk rek, boo gisee di nga ko xam.
Di nga ko xam.
Donc moom la ak jëkkëram ak yaayam moom ci boppam ak yaayu jëkkëram.
Yaayu jëkkëram.
Xam nga vidéo yi ndeysaan di nga gis ñoo xamante ni dara jotu leen rek, lu ñu gis ci kii bi dañu ay ñii dañuy kii rek, dañuy kii rek. Waaw, dama yaakaar ni xanaa yow ko nga xamante ni sa mbokk la. Ñëpp xam ni dafay feebar, dafa feebar.
Mu siiw ko.
Waaw, jëkkëram déplacé wu. Yaayu jëkkëram déplacé wu, moom yaayu boppam déplacé wu, ñoom ñëpp ñu ngi si vidéo bi.
Ñu ngi ci vidéo.
Xanaa dama yaakaar nag ñoom ku ci ñu bëgg caaxaan, bëgg caaxaan, caaxaan boobu dama yaakaar ne waru mën a kii quoi.
Non, ñu bon ñee yàq ñu baax ñi rek, moo tax léegi da ngay jub sax ñu lay ñàkk a wóolu.
Mais kii lu ma la ci mën a tënkal, sëñ Cheikh. Da doon toog ci kër gi, bopp bi di métti rek continuer.
Di metti rek continue.
Yaram bi di métti rek continuer. Fu ñu yóbbu hôpital indiwaat gisuñu dara. Yóbbu ci sëriñ si dara sottiwul. Yaayam sax mu ngi koy si vidéo bi ndeysaan, ñu ngi ko yóbbu si benn sëriñ. Nee na ma li tax ma indi ko si yow, dama ko yóbbu si benn sëriñ. Sëriñ bi ñaanal ko pare ñu ñibbi si, mu ne ko yaay yow xam nga ni kii mënuma faj. Tiim sama noppi naan jinne bàyyil Alimatu, jinne bàyyil Alimatu. Damaa ree ba sonn, ma ne ko ah loolu de xanaa jinne bu muy génnee moom man dama jaaxal quoi. Jinne da nga koy teg lu mu attanul. Waaw, da nga koy teg lu mu attanul. Waaw, da nga koy teg lu mu attanul. Jinne amul ay comme gars yi li def ay rey noonu. Rey ay dañ koy reyal, dañ koy kii, yàq sa xaalis rek la.
Yàq sa xaalis.
Jinne boo ko reyalee demul fenn.
Demul fenn.
Te am na ku bokk ci vidéo yi ku nga xamante ni dama ko doon faj, xam naa kooku nañ si ñëw ba ñu war a indi seen benn mbokk, ñu ne ma ah kii nag de dañ ko war a defal ay tour suba. Jàpp nañ ko ba pare, man leen te ngeen a ñëw te bañ a yàq seen xaalis. Ñu ne ma dañ ma ne kon bu ngeen ko tuuralee pare après ngeen indi ko. Waaye noonu lañ mujjee def. Dañ ko mujjee defal la ñuy def, dara sottiwul. Après ñu indil ma ko, ñu indil ma ko, ñu indil ma ko, dinaa ko kii fii nii. Ma comment dirais encore, ñetti jinne nekk ci moom. Ma dindi ko ci bis bi.
Ci bis bi.
Jox ko rendez-vous mu ñëw, dara jotaatu ko. Ma joxaat ko rendez-vous mu ñëw, yëgul dara. Ba léegi yaayam mu ngi ñëw kër ga, may am yu ma ko defal moom. Tu vois, donc kii aussi tamit Alimatu mi, la même chose. Yooyu bi mu koy dal, ñu yóbbu fii yóbbu fële, ba mujj gi moom si boppam mun leen yóbbu leen ma si Aliou Dieye. Biñ ko indee tamit moom def nañ va et vient. Defe naa ñaari rendez-vous yi ma ko jox, parce que ay jinne la ñoo xamante ni dañuy accroché wu tuuti, xam nañ fu ñuy làqatoog yu mel noonu, mais yooyu da ci bokk. Parce que faj moo demee noonu. Boo demee ci médecin bi léeg-léeg mu tiim affaire xol réglé ko léegi, affaire léeg-léeg mu tiim affaire xol yóbbuwaat ko, yóbbuwaat ko, doog koy mën a réglé.
Doo koy mën a
Képp kuy faj, bu fekkee wax nga dëgg, noonu la faj di doxee.
Noonu la faj di
Vous voyez, donc moom aussi bi mu ñëwee ma jox ko benn rendez-vous, ñaari rendez-vous, ñetti rendez-vous, yëgul dara.
Macha Allah.
Ba léegi yëgul dara, ma bàyyi ko mu dem.
Kon bindal bindal maire foofu, bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexoon. Macha Allah. Ki wax ci saal mu noppi, numéro Aliou Dieye dafa simple ba pare ingénieur la. Ah, ingénieur ci ban domaine?
Agronome, agronome, ingénieur agronome, waaw.
Barke Rasul, di liggéey espagnol yi ni ko fi ñu ko nekk ci lii di def ruqya, dafa 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 469 16 74, 76 469 16 74. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Pël ci wetu Kenkaayri.
Abdou Alima Diop.
Abdou Alima Diop, nga ci rond point bi rek noonu, ah nga dis ko soxla lu mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Aliou Dieye, ñëpp xam na ne ruqya faj la boo xam ne que bu dagan la, bu sell nga koy def. Man am na temps yi rek koo xam ne que ci Gabon la nekk, bëgg ma kalaame yow. Xam nga man boo ma kalaamee ak sëriñ bu jub, maay doon avocat sëriñ bi. Boo ma doonee kalaamee ak sëriñ bu trian, man maay attaqué sëriñ. Balaa ngay àggal dama naan ko baa teeliwu la, ba kiiwu la. Bu ko defee nga xam ne fa nga dugg moom juum na.
Moo tax am na ñoo xam ne que kun gisul tegtal duñ la wóolu. Loolu moo tax du ma ko fooy mukk. Lu may def rek naa ci xool sama diggante ak Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag Aliou Dieye, du ma xam ñu ma xam nii man laa wax ne diwa ngi nii, ñu jóge ci moom di bëgg di kontaan, nga ñëw di ko mel ni daal lu xeeb Alxuraan. Ne am na ñoo xam dañuy déglu Alxuraan bi daal côté boobu, te ruqya moom defe naa wax Alxuraan ak déglu Alxuraan du ca génn. Léegi noo ci doon leerale ku mel lu xeeb Alxuraan noonu?
Waaw, xam nga Alxuraan balaa mu la jëriñ da nga ko gëm.
Da nga ko gëm.
Dafa am ay charte. Balaa mu la jëriñ da nga ko gëm. Waaye tey jii xoolal, man ku gëmul Alxuraan sax faj naa ko ci Alxuraan.
Faj nga ko ci Alxuraan.
Parce que man ci sama ngëm-ngëm amul dara dara lu Alxuraan mënta faj. Am na kenn ku ma doon faj, xam naa bu déggee dina comprendre un peu. Il est en France. À un certain moment, il m'a dit que c'est ça, c'est ça les limites de la ruqya. Je ne voulais pas en discuter de trop avec lui. Ma bàyyi ko parce que mooy comme li ma wax sànq.
Mooy ka nga doon faj tam xam am international ci ruqya bi far xam ne yemu leen.
Waaw, defe naa ni moo ma joxoon grade boobu, moo ne ma woon gis naa gars yi def ruqya yëpp. Mais man gisuma ku nga xamante ni mu ngi def ruqya te tolloon ak yow. Waxin la rek, nekkul bàkku. Man duma dara, mais nag man li ma àndal muy Alxuraan, gëm naa ni moo man lépp. Man moom duma dara, mais man li ma àndal Alxuraan moom gëm naa ni moo man lépp.
Mën na lépp. Mais lan nga mën a leeral ci ñi nga xam ne que ruqya dañuy jàpp ne Alxuraan ji nga leen jox ñoom mën nañ jël benn ci internet bi rek jël Alxuraan di déglu fanaanal wala bokkul? Ah, loolu tamit erreur la kon.
Mais du noonu. Xam nga kii yow wool na la sa bopp, ku ñuy wax Thierno Thiam. Wool na la sa bopp. Si deuxième émission, si beneen émission bi laa bëgg a jàllale doomam. Ñetti jinne ñoo nekkoon ci moom.
Ñetti jinne.
Doomam daaw jàngul. Ren dugal nañ ko.
Macha Allah.
Ren dugal nañ ko, mu ngi jàng.
Mu ngi jàng.
Am na un jour mu nekk mu ñëw kër ga wala boppam waxal ak boppam.
Waaw, maa ngi fàttaliku.
Ñetti jinne moo nekkoon ci doom ji. Doom ji dafa ñëw, bi ma commencé li may def, ma laaj ko, ma ne ko: selon toi, ñaata jinne ñoo nekk ci yow? Mu ne ma ñaar lañ. Ma ne ko Paate, Paate la tudd. Ma ne ko: Paate, ñetti jinne moo nekk ci yow. Booy bi ni tekk ni tekk ba si yàgg mu bàyyi noonu. Bi ñibbee kër ga après mu wax papaam ni ko: sëñ Aliou li mu wax dëgg la. Man yaakaar naa ñett ñoo nekk ci man.
Ñett moo nekk ci man.
Waaw, léegi loolu ruqya la wala leneen la? Leneen la. Lan moo tax ma ne ko ñett moo nekk ci yow? Te ku nekk ku jinne nekk ci moom da koy xam. Bi ma ko laajee dañ ma ñaar moo nekk ci man. Mais man dama ne ko ñett moo nekk ci yow. Mu dem après mu revenir, mu ni ma papa ji ni ma Paate nee na kat ñett moo nekk ci moom. Nan laa def ba xam loolu? Non, ruqya du ruqya, dafa am leneen luy nekk ci biir lu nga xamante ni léegi nekkul que ni da ngaa télécharger benn kii rek ci net bi moom mooy nekk lu lay lijjanti. Non, du noonu. Du noonu. Da ngay ñëw, bu ko defee ñun ñi nga xamante ni am na lu ci xam lu wér ci aay yi nga xamante ni da nga koy mën a utiliser. Ak ci aussi ñun ñu jox la ndigal ni la jëlal lii, jëlal lii, bokkul.
Bokkul.
C'est pas la même chose. Gis nga moom moomu bi ñu demee ba ci biir fekk man am na ruqya yu ma jàngal sama bopp. Mais paa bi ak doomam amul lu ñu waxul ci ruqya yooyu.
Ndeysaan.
Paa boobu dem na ba ni ma: gis nga sa ruqya bi, boo ko joxoon nit mu jox la ay milliards fayu la.
Billaay.
Waaw, léegi lan moo tax beneen nit nag moom bu nga xamante ni même nit la comme nit kooku mën a déglu ruqya ni moom jariñu ko dara? C'est une question. Ku mu dal rek, soit gëmoo Alxuraan, faale woo ko, parce que loolu am na. Man nit ñëw na ci man, ma commencé, mënuma sëñ bi wax dëgg Yàlla lii du ma faj. Mais da nga koy remercier ni ko tu as raison, demal. Da nga koy sant gërëm ko. Mais bu mu tax nag nga jàpp ni du faj, parce que lay faj suba ngoon guddeeg bëccëg. Dama leen nettali, damay nettali barki démb am na benn soxna boo xam ne sama wetu kër la dëkk. Dama xëy suba teel ma teg sama Alxuraan di jàng rek, mu commencé di sëqat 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 ba si yàgg rek ma gestu nii, mu yëkkat sama bopp rek jàkkaarloog moom nii. Ma ne ko: waa yow looy def fii? Mu ne ma: ah sëñ bi, ma ne damaa demoon benn xew. Bi mu demee benn xew ñu toog ci biti, Fatou kii la tudd, Fatou Jaxate, dinaa joxe tur.
Waaw, man ci yow Caam bi ngay tudd léegi darkile la, yaa ngi fàttaliku bi mu kii ci man, man la woo laaj ma, ma ne ko jàmbaar laa xam ci moom, fàtte diggante mu waar di ma bëggee, macha Allah, non.
Xoolal xoolal Cheikh, baal ma terminer foofu. Femme bi ne ma man fële laa demoon, nu mu tudd encore, benn xew. Ñu toog ci biti di lekk ak di naan. Mu ne ma daal bi ma jógee foofu damaa ñëw dafay am lu may jam fii di yéeg di wàcc. Wax naa ko sama jëkkër mu demoon hôpital, mais man xam naa ni problème bii du problème hôpital. Ma ne ko bismillah, mu ñëw ma defal ko li ma koy defal.
Jox ko li ma koy jox. Ni ko demain matin nga ñëwaat. Demain matin mu ñëw. Fa la toog ba na muy ñibbee sëqatul, mu ni ma dara yëgatuma ko. Lu ma ko defal, xam nga lu ma wax? Dani ma man de gëmoon naa Yàlla, gëm alxuraan, mais gën naa gëm alxuraan.
Ndeysaan.
Wax kooku mën nga ko wax ni ko ruqya moom du kii.
Wax dëgg Yàlla.
Amul dara lu mu gis kër ga lu dul alxuraan karim.
Alxuraan kese.
Karim.
Karim, non, temps bi laa jëkk, xaaral ma dem, am nañ benn 6 minutes 15, ñu dem xooli ko.
Waaw, léegi Youssou, dama toog ne sa wet bi, ma toog ne sa wet bi. Waaw, yow noonu tudd encore?
Man Babacar.
Babacar.
Jara.
Jara, waaw Babacar, yaakaar naa man ak Youssou mii, su ma juumul, war nañ mën a am lu waxul xaw ma 3 mois de bi ngeen fi commencé ñëw léegi. Waaw, côté 3 mois. Yàlla dafa def nag ku nekk ak sa jàngoro. Am na ñoo xamante ni jour bi ñu fi ñëwee si lañ fi pare. Am na ñoo xam il faut une semaine, am na ñoo xam ne il faut 2 semaines, am na ñoo xam ne il faut 3 semaines, en fonction de nit ki lu ko dal rek. Mais ñoom Mbuur lañ jógee, Mbuur la ñuy jógee, te ils ont été très patients. Parce que ñoo nañ gis ni xale bi ñu fi ñëw ci état critique la fi ñëwee, état bu doy waar la ñëwee fii. Dox sax mënu ko woon, mu ngi nii, dox sax mënu ko woon. Et puis tamit xel mi teewul woon, wax bi tamit du nangu di wax.
Suuf bi dañuy tey suuf bi.
Waaw, dañuy téye yaram bi.
Dañ ko doon téye bi mu ñëw.
Waaye dañ ko téye mooy
Comme kattanam bi dafa.
Waaw, nii lay def. Mënul dox.
Waaw.
Waaw, noonu la def, mënul dox.
Wax dëgg Yàlla.
Wax bi tamit dañ ko téye.
Dama ko gis ci Walfadjri, nu muy faje neex na ma. Wax dëgg Yàlla, bu mu ñëwee sant Yàlla. Sant Yàlla parce que bu mu indee sama doom bi, man xam naa nu mu meloon, mais jamono bi ñu nekk nii, maa ngi sant Yàlla bu baax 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 baax. Dañu ñaanal moom itam liggéeyam bi, Yàlla suñu borom yokk ko.
Amiin.
Waaw.
Waaw, xam nga moom kawam bi mën ma ko bañ a jël comme ça. Parce que man bi mu fi ñëw sax, tellement kawam bi dafa critique ba jaaxlu na ma. Parce que koo xamante ni daanaka mënul dox. Beneen bi mooy làmmiñ bi dina ko wax. Beneen tamit mooy xel mi teewul, xel mi teewul. Xam nga, mu ñëw fi ànd ak yaayam ak nijaayam bi, mais Yàlla di ñu suturaal, di ñu suturaal, di ñu suturaal ba dem ba fi mu nekk nii. Macha Allah, boo gisee da nga xam ni kii moom nit moo toog. Waaw, te nit ñi aussi dofuñu. Yaakaar naa doo jóge ba Mbuur ba ma 3 mois. Ñàkk sa xaalis si zéro.
Waaw, loolu ñu dëgg.
Waaw, faj nañ ko ba mu ba am ci liñ bëgg. Ba mu wér. Wutal nañ ko jaaro pour kaaraange. Jox ko ko. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yemale ko fii. Yàlla na Yàlla doole ko wér. Te Yàlla musal ko ci seytaane. Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Yaayam jaaxle woon na ci trop, moom mi dem jaaxle woon na ci trop. Mais Yàlla dimbali nañu si. Yàlla nag, comme ni ma koy waxee rek, Yàlla mooy faj, ñun faj ñu. Mais kii ngay gis ni yow bi nga fi ñëwee yàggul. Mais fii nit ñi fiy fajee, nit ñi fiy wéree, man day tari. Ñëpp mënu ma leen wane, c'est impossible. Même damay jël benn vidéo sax ba si yàgg ma supprimer pour kii portable. Waaw.
Yaayam sax bu gisee sa kii bi télé, moom mu rek lay wóor ni ngeen faje télé. Bu seetaan Walfadjri, jour bu ñu war a génnele kii bi, yow lay wër seetaan Walfadjri wala Sen TV. Bu gisee yow télé, c'est bon, foofu lay tax boo émission bi jeex. Vraiment yaayam dafa kontaan lool.
Sant Yàlla.
Man maa leen di jaayam, damaa kontaan lool.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, xam nga boo amee doom bu mag nii, nga gis ni dafa am ay problème, da ngay jaaxle.
Da ngay jaaxle.
Bi dafa jaaxle woon.
Waaw.
Youssou.
Jaaxle lool lool.
Youssou, yow
mais Yàlla suñu borom sutura.
Yàlla def na ci sutura. Youssou, loo ciy wax yow? Looy wax?
Ay nan la ma man jël.
Waaw. Nga bu baax. Jamono ji fi mu nekk nii, lan nga yëg ci yaram bi? Alhamdulilah. Comme yoo doon gis noonu yooyu, ndax yaa ngi koy gisati léegi? Waaw, xam nga bandi ab bandi moo ko toppoon nag. Waaw, jinne ji mag.
Dana yokk ci mbir bi, Daa am jamono bu xamante ne moom souvent day dem taxaw, bu buggee dem ci wanag sax day dem taxaw ci kanamam.
Waaw.
Ñu tiital ko. Waaw.
Bandi moo nekkoon
Il faut man ma jóg.
Waaw.
Dem gunge ci Wanag bi.
Ci wanag bi.
Wala yaayam bu mu nekk foofu, yaayam dem.
Gunge ko.
Waaw. Am na benn jamono encore daa mu kii, naka lañ koy waxee, kii picc mu mag boobu kii.
Tànnoor.
Non.
Cili.
Guddi lay génne.
Looy.
Looy.
Ah, looy, waaw.
Looy. Daf kii dafa dem wanag, balaa di ñëw dafa dem kor.
Mu kar ko.
Waaw.
Ah, looy bi moo ko kar.
Waaw, moom la.
Waaw, dafa dem taxaw.
Waaw.
Bala ko fu mu war a jaar.
Waaw.
Yaayam, Yàlla moo ko def, yaayam dafa génn rek. Tasante ak bottam nii. Daf ko niite lampe bi ne rek nee na fes.
Moom la, moom la. Du
Waaw, moom moo soppali ko looy bi.
Moo koy def noonu.
Voilà.
Kii nekkul
Lu bëri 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 bëri.
Waaw.
Du moo mën a nettali sax kii mbiram.
Waaw, kii nekkul lu ndaw moo nekkoon ci moom. Da ko téewoon sur tous les plans.
Waaw.
Parce que même am na jamono boo xamante ne bu gisee même picc yi sax di sax, day taxaw rek ne xool.
Waaw, parce que moment boobu da ko kii quoi, dafa xaw a jël xelam.
Di xool Waaw.
Tiital ba nga xamante ni.
Daf ko jël Carrément.
Waaw, yóbbu daal. Waaw, mais alhamdulilah, Yàlla mooy faj.
Franchement parler, alhamdulilah.
Yàlla jeexal na ko.
Sant Yàlla bu baax baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay gërëm yow tam sa liggéey bi.
Jërëjëf.
Yàlla suñu borom gën a yokku.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Salaatu fatiha.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Aliou Dieye, seetaan nañ élément 6 minutes 15 secondes, loolu ci waxaat.
Waaw, kii Youssou Bari la. Youssou Bari dina confirmer waat encore li may wax ci nit ñi, li leen dal bokkul.
Leen dal bokkul.
Te patience dafa baax ci faju.
Faju.
Gis nga Youssou Bari bi, sama dëkk la doon jógee, Mbuur. Ay làkkat lañ. Mbuur la doon jógee, moog yaayam ak nijaayam bi nekk ci vidéo bi ñoo njëkk a ànd. Bii ñëwee, xale bi maa ngi wax ci vidéo bi nii tuuti ma rejeté ko. Parce que melokaan bi mu indi moo ma jaaxal. Booy bi mënul dox, mënul wax. Boo ko jàkkaarloo ak moom da nga naan kii kat dama yaakaar ni seen waa kër xanaa moom.
Dañ laa bëgg a sàcc.
Waaw, dañ maa bëgg kii rek, waaye dañoo baax rek. Mais Yàlla doxal ba pare ñu ciy wax yu jéeme. Nijaayam bi nee na am na benn guddi dafa génn, looy taxaw ci kanamam. Looy taxaw ci kanamam. Il a fallu moom ci boppam moo génn jàppale ko pour xale bi mën a egg si toilette yi. Ne buy génn guddi noonu lay demee. Tu vois, mënul dox bi muy ñëw, mënul wax bi muy ñëw, xel mi àndul ak moom bi muy ñëw. Lépp Alxuraan moo ko dindi. Du am Aliou Dieye, Alxuraan moo ko dindi.
Mais daan na wax quoi.
Ah ba daan na njëkk a wax. Waaw, si da ko dab. Da ko dab, mais fi mu la lu ma la bëgg wax foofu. Def na 3 mois ak man.
Trois ak yow.
Ak patience ak yar. Ñu faj ko.
Mu génn ci dem ci leneen. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax. Aliou Dieye, dafa am tamit beneen mbir boo xam ne que ci Alxuraan la. Nga ne téere yuñ bind ci Alxuraan, sëriñ si joxe ko nit ba mën a indi nit ki jafe-jafe. Nga amoon loo bëggoon corriger foofu tuuti.
Waaw, xam nga ci biir liggéey bi dafay laaj leer léeg-léeg bu ñu gisee luy jariñe ñu leeral ko. Xam nga dafay bëri ñoo xamante ni ci biir Alxuraan dañuy liggéey ak ay jinne.
Ay jinne.
Imam ba sax bul am ci moom confiance jusqu'à ce que nga gis mu defal la lu leer.
Mu defal la lu leer.
Man awma ci confiance ci kenn. Xam nga kan la am confiance ci kan? Ku nga xamante ni bu ñëwee lu leer la ñuy def, loolu la am confiance, mais du ay wax.
Du ay wax.
Léegi nag ñetti mbir lañ koy defee ñoom ñi nga xamante ni dañuy liggéey Alxuraan mais di ànd ak ay jinne. Dañuy jël ay baat complet dugal ko ci biir Alxuraan bi.
Ay baat.
Yaa ngi dégg? Li ma lay wax nii rek téere yu ma dajji la, dama ko dajji. Ma liir ko gis Alxuraan bi lu ñu ci dugal, wala encore ñu dagg ci Alxuraan bi. Yaa ngi dégg?
Xam naa leen.
Ayatu kursi yu ñu jël benn baat boo xamante ni damir bi dañ koy dindi, duñ ko ci boole, wala encore ñu jël ci biir Alxuraan indi Indi lii, bañ a indi lii.
Baat daal xeet yooyu.
Ñetti façon lañ koy defee. Bu si nekk nag jinne moo leen koy digal.
Jinne moo leen koy.
Te bu ci nekk aussi référence jinne la. Li may wax nii lu leer la, lu ma xam la.
Jinne bu ko digal sëriñ soota, lu mu leen wax? Def leen lii.
Waaw, xam nga jinne moom bu ànd ak sëriñ ñaar la. Di liggéey.
Lumière doole ma lumière, waaw.
Bu àndee sëriñ di liggéey ñaar la. C'est un couple bu nga xamante ni ku nekk da nga si jëlee intérêt, mais intérêt bu bon la.
Bu bon la, xam naa.
Jinne ji li mu si jëlee mooy Yore na famille moom tamit. Fu mu dugal ay njabootam lay seet. Parce que jinne loolu dong lay wër.
Loolu rek lay wër.
Fu mu dugal ay njabootam, ñu topp ni ñu dugg leen.
Waaw, yow xanaa moo jinne faqiir yu amul xaalis du amuñu fu ñu wala amuñu kii.
Non, ñoom habitation nekkul seen problème.
Ah,
Ah non, habitation nekkul seen problème de. Fu ñuy wute plaisir ak ku ñu lakkal.
Ah, ku ñu Ku ñu yàqal, xam naa.
Ak ku ñu yàqal. Parce que ay ñi ci bëre iblis la ñuy àndal di liggéey, te kooku il faut nga ñëw ci nit yàqal ko. Mais gis nga noonu. Moom la jinne bi di am ci accompagnement bi moo ci am mooy fu ñu ko dugal, mais sëriñ bi tamit. Jinne day xëcc de.
Day xëcc.
Da ngay xëccal ñoo xamante ni ay clients lay doon. Bien que duñu gis dara ci li muy def, mais dina am ñeneen ñu ñëwaat encore.
Dina am ñeneen ñu ñëwaat, xam naa.
Vous avez vu? Donc bu ko defee moom tam muy tourner système am, jinne bi tam di tourner système am. Vous avez vu? Loolu la. Te jinne, li nit ñi xamul mooy, moo tax boo gisee dina nit naan am naa jinne, am naa jinne. Su la neexoon Cheikh nga am jinne yu bare. Boo ci dogoo nga am jinne yu bare. Li ma lay wax nii, bu du woon émission bi ma yaatal ko, ma leeral ko. Ku mu neex. Ku mu neex nga ami jinne. Moom kay ban jinne nga moo ñëw ci yow, ban jinne moo dul ñëw ci yow, mais bu la neexee nga am jinne, man maa la ko wax. Amul werante. Mooy li gën a yomb sax si àdduna.
Jinne kenn du ko
Bu ku la neex nga am jinne, loolu nekkul loo nga xamante ni ay bàkkul ak yu mel noonu. Ku la
Jërëjëf sëñ Aliou Dieye. Yow da nga ne wàllu ngóora tamit léegi dafa bokk ci bi nga gis ne nit ñi dañ koy soxla loolu, di la ko demande, te da nga koo mënoon di ko ignorer daal, mais gis nga ne war nga ci jàppale nit ñi, nga ne xaaral nga fésal ko benn yoon, comme ñi koy demandé bari.
Man lu may wax rek day nekk loo xamante ni dama ci am ay firnde, dama ci liggéey ba gis li ma ci liggéey, ma doog ñëw toog wax ci. Dafa am ku nekk bitim réew koo xamante ni daf ma woo, soxnaam moo ma woo ni ma dafa am yu muy yëg ci yaramam, daa bëggoon ma jàppale ko ci.
Nga jàppale ko.
Ñu waxtaan, ma defal ko ci, mu gis ci résultat. Mu ne ma woon nag sama jëkkër nag moom dafa am problème bu particulier, problème faiblesse la am, mais nee na ma dootul joxati sëriñ xaalisam lu dul nii man maa dugg ba mu gis résultat ba pare. Mais comme man nag wax naa ko ni mu am lu mu am na lu mu gis lu dal sama xel, nee na dafa bëgg ci mbir mi. Ma defal ko ko, envoyé ko ko, xam nga gisuma ko. Ma defal ko ñaari bouteille, ma envoyé ko ko ñaari bouteille yu ndaw.
Bouteille lu mu doon, alxuraan lay doon wala ndox wala?
Dafay am lu ma bind.
Sa côté bopp daal.
Dafay am lu ma bind sama côté bopp, boole ko ak lu nga xam ne c'est naturel. Jox ko ko, day mel ni loo xam ne rek moom mooy activé fii. Ma jox envoyé ko ko. Bi mu ko naanee premier bouteille bi, man ma saa waay nee na gisul dara de. Ma ne ko ah, mu ne saa waay nee na gisul dara. Ma ne ko ah, loolu de c'est rare, man de joxaguma ko koo xam ne ma gisul dara. Ma ne ko waaw. Ma ne ko deuxième bouteille bi laa laalagu ko, mu ne ma déedéet. Ma ne ko premier bi jeexal na ko, mu ne ma jeexalu ko. Ma ne ko na jël premier bi ak deuxième bi jaxase ko, mu utiliser ko. Mu ngi utiliser. Xam nga problème ngóor bu la jabar ji waxee ni la mu ngi dox kay, kenn waxatu ko, mu ngi dox. Jaratul ngay laaj. Fii si Sénégal jox naa ko fi ñu bëri ñoo xam ne teguma leen bët, envoyé rek fii ci ginnaaw kii Tivaouane. Am na benn góor bu ma ko jox, mag la sax. Mais dama ko envoyé ci oto yi laa ko joxee benn livreur mu yóbbu
ko. Joxee moom du ko soxlaati mukk. Du ko soxlaati à vie.
Ça dépend.
Ça dépend.
Comme ci waa jëlee ni ma ko waxee mu yokk dose bi, xam nga kooku dama ko wax mu yokk dose.
Waaw.
Dama ko wax mu yokk dose bi. Am na ñoo xamante ni benn bouteille boobu laa leen di jox, ñu lijjanti li ñuy lijjanti, mais am na si ñoo xamante ni tey bu ñu ko utiliser mu normal, c'est à vie. Seen système redémarré na. Mais am na ci ñoo xamante ni mën nga ko tollanti benn yoon.
Macha Allah.
Ça dépend.
Jërëjëf sëñ Aliou Dieye, balaa waxtu bi di dab, da nga ne da nga yor bayra boo xam ne que nappkat yi sax dañ koy jël bu baax a baax, nappkat yi.
Waaw, comme ni ma la wax rek. Lu may def rek. Man Lu may def rek, non, am na ci li nga xamante ni mën na nekk cangat.
Bayra ay cangat wala lan la?
Mais am na ci li nga xamante ni lu ñuy am, lu ñuy bind la jox la ko. Bu dee ku ma ko defal koo xamante ni.
Boo ko joxee mu jëfandikoo ko nag.
Koo xam ni menuisier la. Ku ma ko jox ko am menuisier la, mënu ma sama liggéey dafa taxaw, dara sottiwul. Dama ko jox li ma ko jox, ni ko bàyyil ba ñëpp wàcc. Nga wës ko ci place bi.
Wës ko ci place
Bu jeex na, mu ñëwaatal boppam moom ni ma sa waay yëf yi mu ngi dox.
Muy dox.
Bu baax a baax. Am koo xamante ni dafa jógee Ndar ñëw ba si man ni ma ah sa waay gaal yi day joxewul dara. Tous gaal yi joxewu ko.
Napp bi waaw.
Joxewul dara. Boo fekk na moom dafa indaale sax ñoo xamante ni tey ay njabootam ñoo xamante ni dañoo amoon problème mu jinne, ma faj leen ba pare, ba muy dem ma jox ko li ma ko jox. Ma ne ko xam nga coon?
Coon, waaw.
Coon, xam nga coon?
Coon ban?
Coonu gaal.
Coono gaal, ah, coon yoon gaal gi mu maîtriser.
Mooy yi nekk si cat yi quoi. Coon waaw.
Yi nekk ci cat yi,
Déggoo lébu yi naan ku la gën coon moo la gën gaal.
May nuyu Jibi Tunkara ca Mbour ak Omar Diagne Diop, waaw.
Noonu ma jox ko ko, ma ne ko léegi da ngay jett ci coon bi rek, coon bi nga dugal ko fa.
Bàyyi.
Plaqué ko, placé ko boo xam ni kenn du ko xam. Beneen bi tam nga def fi noonu, nga bàyyi ko, kuy dem géej mu dem, mu dem. Waaye moom moo ñëw ak boppam, mu ni ma jàpp nañ, ñu ngi jàpp loo xam mosuñu ko jàpp.
Moo ñëwaat kër ga, mu wax ma loolu.
Ba indi na jën bu bari.
Lu ma lay wax rek, promettre na ma ko ba tey nag kii maam Cheikh. Maam Cheikh, waaw, léegi Cheikh moo la laaj kii bi, moo la laaj jën.
Indil ko conteneur jën waay, bu ko indil wala kaana jën yi gën a baax. Man moom jën yi seen tur yi xam.
Yebalaat na fa beneen xaritam pour mu ñëw, même chose. Moom tamit ndeysaan dafa yor ay gaal, mais tamit la même chose rek la ma wax. Bi ma ko defalee, ma jox ko daal.
Numéro yaa ngi ci
La même chose lañ ma wax, moo yëf yi mu ngi dox.
Mi ngi dox.
Loolu nag alxuraan la ak Yàlla, ñun nekk ñu si la, ñun ay intermédiaire rek lañ. Mais pour terminer, li ma fàtte woon wax ci cadre ruqya. Gis nga ruqya. Ki ma ci doon waxal mu ne ma c'est ça les limites de la ruqya. Moom moo am limite. Man d'accord naa ma am ay limite, mais ruqya amul limite. Xam nga ruqya dafa am limite, lu muy signifier? Mooy Yàlla dafa am limite.
Xam naa leen wax.
Parce que alxuraan la, ñun alxuraan la ñuy jëfandikoo. Xoolal, chaque jour que jëfee ma amoon blocage, ma topp gis lu may lever blocage bi. Ci alxuraan bi, ci alxuraan bi, alxuraan bi du ma ko génne, du ma ko génne. Xoolal, dama lay joxaat beneen firnde, sëñ Cheikh. Lii samay mbokk lañ. Dañ may indil benn xale boo xamante ni xale bi Xale bi, xaral ma tënk bii rek nga ma may la, ma ñaan la ko.
Waxtu benn daf moom.
Xale bi dafa nekkoon ci kër gi doon dawal benn vélo, mu jékki-jékki rek daal di daanu. Ak vélo bi mu daanu, mu ñëw raam ba ñëw ci maam ji ni ko: "Maam, yëgal ma ci laal bi." Mu yëgal ci laal bi, mu ko: "Maam, ëpp ma, damaa tàng." Maam ji di ko ëpp. Maam ji après jóge foofu dem ci xale yi ni leen: "Ah yéen ndey, waaw, ndey Xadi, ndey Xadi mii de, wax dëgg-dëgg Yàlla, ni ma ko gisee tey baaw." Ñu ko: "Maam, da ngaa tiit rek, du dara." Mun leen: "Bàyyi leen ba suba, bu yeewoo te wàccul la ngeen xam ni kii ba ñu jóg." Ndey Xadi yeewu, jug, wàcc ci lal bi di yuuxu, nangootul dox. Et là aux environs de 4 ans nangootul dox. Ñoom ñu dem nag topp sëriñ si, topp sëriñ si jusqu'à 2 semaines, ñu oo ma. Sama benn mbokk la ñu woo ku ñu wax Jibi, ndeysaan, Jibi Gay. Jibi woo ma, Jibi woo ma, wax ma ko. Ñoom aussi ñu woo ma, léegi indi leen ko léegi-léegi à l'immédiat. Ñu indi ko. Bi ñu ko indee, Cheikh, li may wax rek, gis nga xeetu téere gu nekk dina ko ci xale boobu. Man balaa ma lay lijjanti, lu ma fekk si yow téere, su ma ko fàttewul, dinaa ko dindi. Parce que ñëw nga jox ma sa bopp. Man ni may liggéey rek laay liggéey, alxuraan kese laa yaakaar, aw ma leneen. Bépp téere te parce que damaa xam téere yi lu ci gars yi def. Xoolal, am na si yoo xamante ne sax ay kawas lañ ko kii ndeysaan pour nëbb ko. Yi nekkoon si ndigg yeeg si loxo yeeg si tànk yëpp ma dindi. Xale bi bu ngoonee, si ngoon gi la commencé dox.
Macha Allah.
Si ngoon gi la commencé dox. Beneen bu ma ko jox rendez-vous. Ñu ngi may dégg, samay mbokk lañ. Beneen moo ko jox rendez-vous, deuxième rendez-vous bi, xale bi si boppam dafa ñëw, dafa ñëw. Man damaa jaaxle sax, ndekete kon affaire yi ñoo ko excité woon, muy yuuxu di yuuxu. Dama ne ko: "Ndey, kaay." Mu daal di ñëw, mu ne ko: "Kaay." Mu ñëw, ma fob ko teg ko sama kaw, mu toog, waxul dara.
Ndeysaan.
Wallahi tallahi. Donc loolu alxuraan la. Alxuraan amul lu mu mënta faj. Nit mooy am limite ci alxuraan. Ruqya amul limite, nit mooy am limite ci ruqya. Loolu mooy wax ji, waaw.
Kon gis ngeen lii mooy njëriñal Tektal. Ñun daal njëriñ bii leen bëgg di leen indil bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ équipe technique bëgg balaa boobu, gërëm nañ suñu xarit boo bees boo xam dafa fas ko la suñu diggante ak ñun te dañ koy sàmm. Nee naa ko nag moom Moustapha Sène la tudd, mu nga Suisse. Moustapha Sène moom Paris la bëgg. Paris moom nee naa ko mooy jigéen bu mënul togg rek di la yóbbu restaurant di la indil ngay kii. Moom Paris moom du la bëggal mukk, da ngay def ci moom xaalis sax du bëgg. Gërëm na Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ibou Dieye Espagne, Malick Jité Grèce, Fat Diop Amérique. Fat Diop Amérique moom yàgg na bëgg ci Aliou Dieye bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp daal ñi bëgg Tektal TV bu baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi ñu def 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 469 16 74, 76 469 16 74. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Pël, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp. Gaaw na ci bloqué waate, gaaw na ci teel sa xaalis, gaaw na ci mënuma laa ñaanal. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, mais amul benn problème, dafa dëggu. Xewal dikk loolaa nga dakk. Jaajëf, jaajëf.